Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñ Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di leen jéggalu bu baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di beral ab nuyoo jàngkati alquraan yi ak jàngalekati alquraan yi, di wax ñaan yi nga xam ne ñi ngi koy ñaan ci waxtu wi, yal na ko Yàlla nangu, ndax waxtu ñaan la, waxtu jàng alquraan la, waxtu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, waaye waxtu la woo xam ne wu am solo la. Moo tax teel a yeewu, mag ñi daan nañ ci xar seen tànku tubéy. Léeg-léeg kilifa di ci yee njabootam bañ mere ko, waaye waaw góore yow, loolu ab liggéey mënu koo weesu. Ab yarekat da daan nangoo jëfandikoo luñ koy meree, waaye mer ma du yàgg, ndax ku màgg xam ne ak mbaax nga ko yéene woon. Bari na ci ñun ñoo xam ne dañ ñaan li saa baay daan yeete waxtu njël, nga xamante ne coono yu méttee métti nga ciy tegoo. Ala kulli haalin, ci wàllu yar loolu dafa amoon. Léegi nag ñu bari ci njaboot yi mën nañ leen a bañ a yar, waaye dañuy yefal. Xëy na bu dee waaj a dem jàngi te bu yeewuwut waxtu wi tardé kuuram, dana la jaral nga yee ko ak lum ko mën a kute, danga ko def ak lum la ca mën a wax. Mu yeewu, sangu, defaru, daal di jàngi ndax bañ a tardé. Waaye su fekkoon bis la boo xamante ne wërta jàngi moom, da ngay jàpp ne tey moom bisu nelaw la, ndax comme wërta xëy fenn, vraiment nag nañ ma bàyyi ma noppalu nag. Ñu bàyyi la nga nelaw ba jant bi ne dàng nga door a yeewu. Yàlla ne la kon dangaa yaakaar ne def ay pexe ci sa mbiri àdduna mooy tax nga jot ci man nag li ma la sant nga sàggane ko. Bari na yu war a mën a yàqu te loolu mën na koo yàq, Yàlla bu dara yàqu. Moo tax ci wàllu yar digle julli da cee baax, da cee bokk. Digle julli da cee bokk, waaye soññee ci waxtu julli wi sa kemtulaayal kàttan da cee bokk. Ab yarkat dëgg wala kilifa du doon koo xam ne xëy na bu waxtu wi jotee rek mu jóg moom waaj, mën naa mu jullee ci jàkka ja wala mu teel a yeewu yor kurusam, waaye kër gi mu yilif di leen dundal moom ñu ne ci coobareem ñëppay nelaw ba jant bi ne dàng ñu door a yeewu benn par benn di ko romb, waaye garaawut. Mu jàpp ne loolu mooy civilisé wala loolu mooy num tuddati. Déedéet, daa bokk ci ay warteefam muy soññee ci jaamu Yàlla ni muy soññee yi war ci moom. Ñi nga xam ne yi war ci yow yaa ngi koy soññee ba dara du ci manqué. Noonu itam la waree nag nga taxaw ci Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo la gën a yey ci àq yi, te nga am responsabilité ci gindi leen. Buñ demee ba mesure nag doon ay mukallaf, nga def sa kemtulaayal kàttan te mënoo ca dara, boo boobaa fàttali rek moo la war, waaye amatoo ca benn bàkkaar. Waaye boo fàttaliwut nag, responsabilité bu rëy mooy tegu ci sa kaw, ndax am na yoo xam ne buñ ko defoon ñëpp dégg leen.
Sàggane àq yàlla ji moo war a gën a yey ci ñëpp dégg la ak ñoom. Yal nañu yàlla may ba jaamu yàlla yomb ci ñun, rawatina julli ca waxtu wa. Ndax borom bi nee na naafiq yi ñoom julli ci waxtu yombu leen, julli ci waxtu yombu leen. Wa ida xaamu ila salaati xaamu kusaala. Waaw, naafiq moom bu ñot ñotee ba dara desu ci lu julli ji ak tàyyee la koy dugg ba yaram wi day diis, boo moytuwul mu bàyyi ko, wala sax day dem julli malgré. Li koy gën a yomb kay mooy ngistal ko ca nit ñi rek, yuraa'uuna naasa, waaye la muy def te yàlla tax moom lu néew lay doon. Wala yazkuruuna allaha illa xalila. Mbokk yi topp Almisbaax, maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu teggiin, rawatina teggiin yi nga xam ne moom la jaam bi di am ci kanam boroomam subhaanahu wa taala. Ma jaaroon ak yow ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ñooy ñi gën ci nit ñi te yàlla ñoom lañu royloo. Ma ne la woon ñoom day ñu bàyyi woon xel seen boroom la, ba ci seeni wax sax dañ daan sàmmonte ak teggiin yi nga xam ne moo ci war a nekk yépp. Jaaroon naa ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yonent yàlla Isa, yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam, yonent yàlla Muusa, ba ñëw ci yonent yàlla Ayuba, ñëw ci yonent yàlla Yuusuf. Ñoom ñépp ñu jëfandikoo li nga xam ne mooy ay teggiin, jëfandikoo ay tedd nga, bàyyi xel lool matuk borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu moo tax ñoom ñu am jikko yu kawe yi ba gën képp koo xam ne bokkoo ca ñoom alayhimu salaatu wassalaam. Mu mel ne boo xoolee loolu da ngay gis ne jaaruwaay yooyu yépp ma lim tax na amara nabii sallallahu alayhi wa sallam a rajula an yastura awratahu wa in kaana xaaliyan laa yaraahu ahada. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci teggin yooyu tax na sax mu daan digal nit ki ne ko muy suturaal ay awraam, muy suturaal ay awraam, donte dafa nekk moom dong kenn gisu ko. Fi mu ne am na koo xam ne buy tëdd day jàpp ne daa war a summeeku ba set wecc, dara du ko sol. Bokkut ci teggin yi nit ki di am, bokkut ci teggin yi muy am, ndax bu ko kenn gisut sax mu jàpp ne boroomam subhaanahu wa taala mi ngi koy gis. Teggin yooyu day tax du génnee ay awraam lu dul ne ngànt tax, day suturaal boppam donte bëtub kenn teguwut ci moom. Moo tax bu daan summeeku boo nekkee ci wanag ñi ne sax bul wax, bul nangam, ndax teggin yooyu. Adaban ma allahi, ndax jege gim koy jege, màggal gi muy màggal boroomam, yëkkati gim koy yëkkati, rus gi nga xam ne da koy rus, nga xam ne nit daan rus boppam. Waxuma ne kon mu rafle ci kanam nit ñi moom. Maanaam teggin yi ci ak col da daan yóbbu nit ki ci bu wéetee moog yàlla dong, du tax mu rafle, du tax mu summeeku ba set wecc, lu dul ne ngànt tax, lu mel ne sangu wala soppi ay yére, te bu boobaa sax day sol mbubb mu gudd, bu dee góor sol tubayam, nañ ma baal ci misaal mi, ba noppi door a summi mbubb mu mag mi muuroon yaramam wi, sol selet maam, jël mbubb mu muy sol sol ko. Bu dee jigéen noonu, donte moom dong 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 moo nekk ci biir néegam wala moo nekk ci biir këram, du summeeku ba rafle ne dungu, ndax bàyyi xel gu muy bàyyi xel boroomam ci ay tegginam. Léegi nag waxuma la foofa, waaye ku xool da nga gis lu baree bari ci pénc mi, donte loolu taxuñoo jóg. Defe naa la mag ma waxoon ne ku tooñ bukki jëlu ko dem dóor gaynde, bukki xam boppam, ndax day xam ne yaa ko man. Waaye kuy misaal ne boo wéetee yow dong kenn nekku fa, na nga moytandiku di génnee say awra, na nga ko suturaal sa kem lay kàttan, ndax màggal ak rus sa borom subhaanahu wa taala, ak xam gi nga xam ne mi ngi lay gis, ak fegu gi nga xam ne moom ngay fegu. Waxuma kon nag boo nekkee ca pénc ma, loola kenn waxatu ko ndax leneen la. Boroom xam-xam yi ci wàllu yar dañuy wax ne na nga làmboo ay teggiin sa kemtulaayal kàttan ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ñu ne ki nga xam ne dafa sàggane ay teggiinam fi zahiri ci lu feeñ yi, loolu da koy yóbbu ci ay lor yoo xamante ne lori saahir lay doon yu feeñ, mooy violence yi ngay dégg, yenn yabaate yi ngay dégg ñu koy def nit ñi, te léeg-léeg li ko waral rek ñàkk matale ay teggin la, bu dee ci col, bu dee ci waxit.
Toroxal gi ñuy toroxal nit te fekk ñàkk ami teggiin a ko yóbbee. Ndax nit dana tooñ sax, li tooñ ji bon bon, waaye mu wone ne daa juum, jëfandikoo baati teggin, ñu jéggal ko. Nit dana amuk dëgg sax, boole ci ñàkki teggin, loolu indil ko fitna yu baree bari, ndax ñàkki teggin gaa wax moo tax. Abdullahi ibnu Mubarak rahimahullah, boroom xam-xam la, nee na koo xam ne dafa doyadi ci wàllu teggiin, mën na koo xañ bu fekkee sunna yi la, mu ñàkkal ko solo naan lii sunna dong la, loolu da koy yóbbu ci xañ ko li nga xam ne mooy farata yi. Te càggante càggante yooyu moo koy yóbbu ci dootu mën a dee def jaamu Yàlla gu baax. Am na ci boroom xam-xam yooyu ñuy wax ne al adabu fil amali alaamatu xubulil amali. Nee nañ am ay teggiin ci say jëf, nit ki jëf yi muy jëf mu di ko jëf ci ay teggiin, màndarga la ci di wone ne jëf jooju day jëf ju Yàlla nangu lay doon. Moo tax looy def rek na nga ci boole ab yar. Ab yar baax na lool, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Al adabu ma Allahi taala, buñ koy wax mooy teggiin yi nit ki di am ci kanam boroomam subhaanahu wa taala, huwa alqiyaamu bi diinihi wa taaddubu bi aadaabihi zahiran wa baatina. Mooy rek taxaw gi nit ki di taxaw, taxawee ko diine kemtulaayal kàttanam, waaye boole ko ay teggiin yu feeñ ak teggiin yu nëbbu. Loolu lu yaatu la ci wàllu teggiin. Maa ngi ci dox diggante nit ki ak boroomam. Bu ma ñëwee ci dox ci diggante nit ak moroomam, danañ ci ñëw ci lu bari. Nga xam ne dañuy wax ne wala yastaqimu li ahadin xattun al adabu ma Allahi taala illa bi salaasati ashyaa: maarifatuhu bi asmaa'ihi wa sifaatihi, wa maarifatuhu bi diinihi wa sharcihi, wa maa yuhibbu wa maa yukra. Nee nañ ki nga xamante ne dafa taxawee ay teggiin ci kanam boroomam subhaanahu wa taala, ñetti yëf la koy andil. Mooy mu xam boroomam ci turam yi ak ci meloom yi, xam diineem, waaye xam li nga xam ne moom lañ yoonal, liñ bëgg ak li nga xam ne moom lañ bañ. Kon ay teggin am na solo lool. Min al adabi ma Allahi taala at taaddubu ma al qur'ani wa tilawatuhu. Teggin yi nit ki di am ci kanam boroomam subhaanahu wa taala da caa bokk teggin yi muy am ci alquranul karim ak settantal gi nga xam ne moom la koy settantal. Afala yatadabbaruuna alqur'ana la borom bi wax, ndax du ngeen ko settantal. Li anna fi dalika al ilma wal maarifa bima amara bihi azza wa jalla wa naha anhu. Settantal alquran ay teggin la ci ki koy jàng, mooy tax du ko parax paraxee, mooy tax mu mën koo dund, te loolu da koy indil ak xam li nga xam ne moom la Yàlla digle, xam li nga xam ne moom lay tere, waaye bañ a xët yi nga xam ne moom la araamal. Te loolu afdalu subuli wa aqrabuha ila shara'i ruuxi, mooy li gën a baax ci ay yoon te moo gën a jege borom bi subhaanahu wa taala. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Borom bi nee na ñi ma gëm, ñi ma gëm, jullit ñi, ñi gëm Yàlla, boo ko bëggee xam, Yàlla nee na mooy ñii, mooy ñii. Ñu ne ko Yàlla mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne buñ tuddee Yàlla seen xol yi yëngutu, buñ tuddee Yàlla ñu yëg ko ci seen xol. Li leen yóbbee loolu mooy dañuy settantal alxuraan. Kon teggin yaa ngoog. Nee na mooy ñi nga xam ne buñ jàngee ci ñoom alxuraan mu yokku leen ak ngëm. Nga ne ko mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne Yàlla moom lañ def muy seen kilifa, dañoo wàkkeelu ci Yàlla, bàyyee ko seen bopp. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nga xam ne ba ci wàllu ñaan sax nit ki da ciy am ay teggiin. Wa min al adabi ma Allahi atawajjuhu ilayhi subhanahu bi du'a. Nga xamante ne day jublu boroomam subhanahu wa taala ci buy ñaan, waaye du jublu ci ñaanam kenn ku dut moom borom bi subhanahu wa taala. Qul maa ya'ba'u bikum, qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum faqad kadhabtum fa sawfa yakunu lizaama. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu ñaan daf doon ñaan waaye di dimbandikoo boroomam, ni ma la ko doon waxe, di dimbandikoo boroomam. Wa daa rasulu sallallahu alayhi wa sallam ila al isti'aanati billahi azza wa jalla wastacaana bihi qaa'ilan allahumma a'inni ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatika. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu ñaan da doon dimbandikoo borom bi subhaanahu wa taala, di ñaan, di ko bàyyi xel, naan Yàlla maa ngi lay dimbandikoo ci di la sant ak di la fàttaliku, di la ñaan na nga boole ma ci sa jaam yi nga xam ne ñooy jëf lu rafet, ñooy jëf lu rafet. Ci ay teggin noonu la daan ñaane boroomam, ndax bàyyi gum ko bàyyi xel, di ko kañ, di ko sàbbaal, di ko sant, di fàttaliku xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal, ndax loolu ay teggin la, day tax nit ki du ñaaw njort. Wa in ta'uddu nixmatallahi laa tuhsuha. Nee na xéewal yi nga xam ne moom la leen Yàlla defal, bu ngeen ko doon lim mënu leen koo jeexal mukk. Seetal loolu bu baax, nga xam ne bàyyi xel ay teggiin da caa bokk. Kon nit di bàyyi xel liñ ko defal day tax mu mën a bàyyi xel ki ko defal, te day mën a tax mu jagleel ko ak cant, waaye du ñaaw njortu ci moom. Bokk na ci teggin yooyu nga xam ne daan na ko bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala, mooy buy def tawassul di ko def ci turi borom bi, turam yu rafet ya. At tawassulu ilayhi bi asmaahihi al xusna wa sifaatihi al ulya, nga xamante ne day def tawassul ci turi borom bi, turam yu rafet ya, meloom yu kawe ya, di muslu ci borom bi, buy muslu, buy jéggulu di jéggulu ci moom, buy sàkku ndimbal di ko sàkku ci suñ borom, buy toroxlu di toroxlu ci kanam suñ borom, buy wakkiilu di wakkiilu ci kanam ci suñ borom subhaanahu wa taala fi jamihil umur, ci mboolem mbir yi. Loolu mooy teggéen yi nga xam ne yonent yi alayhimu salaatu wasalaam amoon nañ ko ci kanam seen borom. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jiitu ca. Beneen bi ci topp ñu xool al adabu ma Allahi azza wa jalla fil ibada, teggin yi nga xam ne moom lañ am, moom lañ war a am ci kanam suñ borom subhaanahu wa taala, ci bu fekkente ne dañuy wax ne dañ koy jaamu. Ibnul Qayyim ab boroom xam-xam la rahimahullahu taala, nee na dégg na Seex al Islaam Ibnu Taymiya ma nekkoon ab sëriñam muy wax ne min kamaali adabi salaati an yaqifa al abdu bayna yaday rabbihi mutriqan xaafidan tarfahu ila al ardi wala yarfa basaruhu ila fawq. Nee na bokk na ci mat teggiin yi nga xam ne moom la nit ki di am ci bu taxawee ci kanam boroomam subhaanahu wa taala di julli, mooy mu yaroo yaroo yaru ba nga xam ne day yuur ak doqam, day yuur ak doqam, du ko yëkkati mukk di xool ci suuf, waaye du yëkkati mukk ab gisam, ndax yaru gu mu yaru, yëg gim yëg ne taxaw na ci kanam ki nga xamante ne mooy borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy buur bu màgg bi. Wa min al adabi ma allahi fi l ibada assukuunu fi salaati wa huwa addawaamu allazi xaala allahu taala fii alladina hum ala salaatihim daa'imuun. Bokk na ci teggin yi nga xam ne ci wàllu jaamu Yàlla nit ki day bàyyante, da koy bàyyi xel, mooy dal gi nga xam ne moom lay am buy julli. Bu dee teggiini julli, dal gi da caa bokk. Doo ko parax paraxee, doo julli di wokkutu, doo julli di geestu, doo julli ñàkk a teewlu, waaye da ngay ànd ak jéem a teewal saw yaram bam dal, nga def kemtalaayal kàttan ci teewal sam xel ci biir julli gi. Nee na ñoom la borom bi subhaanahu wa taala doon tagg ni ñi ma gëm da caa bokk mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci seenu julli. Uqbatum nu Amir nee na alladina hum ala salaatihim daa'imuun, dañ koo laaj ne ko ahum alladina yusalluuna daa'ima, ndax mooy ñi nga xam ne dañoo sax rek di julli? Mu ne leen laa, walakinahu ida dalla Lam yaltafit an yaminihi wala an shimalihi wala xalfahu. Mu ne leen mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli duñu geestu seen ndeyjoor, duñ geestu seen càmmooñ, duñ geestu seen ginnaaw. Mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci seenu julli ndax yaru ba duñ ca boole lu ca bokkul. Ibnul Xayyim mu ne huma amraani addawaamu alayha wal mudaawamatu alayha, fa haadha addawaamu wal mudaawama fi xawlihi taala walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun. Loolu moom la tekkee ñaari yëf yi nga xam ne ñoo ko siq, te mooy dal gi nekk ci biir julli gi ak sàmmonte gi nga xam ne moo nekk ci biir julli gi. Teggin yooyu teggin yu yaatu la yu nit ki di am ci kanam boroomam subhaanahu wa taala ba ci bim taxawee di ko jaamu. Teggin yooyu lay am ci buy déglu alquranul karim, an yulqiya sham'a wa huwa shahid. Teggin yooyu lay am ci bu taxawee ci wàllu diineem ci lu nëbbu, ci wàllu diineem ci lu feeñ, ci wàllu bu wéetee ak bu wétliku. Kon teggin yi ngay am ci kanam sa borom subhaanahu wa taala teggin yu yaatu la. Ñaareelu tomb bi mooy teggin yi nga xam ne moom lañu war a am ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam teggin yi ñu am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek doy na sëkk dundu nit, waaye mu war koo jàng, mu war koo jàng. Waxoon naa la ci lu bari ci la ko jiitu, ndax jamono ji niñ ko doon dunde ak ñaawu doxalin wi nga xam ne lenn ci Occident jàppe nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te moom mooy ki nga xam ne moo gën a mat, waaye doon menace ci ñoom, nekk menace su jàmm, waaye ñàkk koo comprendre tax ñu déggee ko déggeenu fitna ba di ko jéem a yàq. Te loolu nag di gën a jolleel wooteem bi, di ko gën a jéem a kaw. Boo demee gëstu ji lislaam te bañ koo jànge ci mbedd mi, ndax tey boo jàng lislaam ba koo jàng ci comportement wu ñenn ci jullit yi, mën ngaa xeeb lislaam. Buñ sañoon ab jullit day doon koo xam ne li yàlla tere lépp da koy bàyyi kemtulaayal kattanam. Bu boobaa day koo xamante ne jërut muy wax kenn ñëwal ci diine ji, waaye kum jëflanteel yaa koy naw ba ñëw ci diine ji. Waaye boo ko gëstoo ca source ba, fekk ko mu nekk diine joo xam ne moo mat te mooy régler àdduna, mooy régler àllaaxira. Te buñ ca jàppee te gëm ca ragal yàlla, nee na ma defal leen maxraja wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ba noppi ne génnee leen ci crise yi ngeen nekk, moo xam crise économie la, moo xam crise sécurité la, moo xam crise yu man di doon. Yàlla nee na bu ngeen dellusee ci man, ni ma tërale yëf yi ngeen tërale ko noonu, léegi tey lépp jag ba dootu leen jàmbat ñuy dugg ci gaal ak dootu leen jàmbat ñàkk tegu ci yoon, ndax tegale bi moo jubut. Teggin yooyu nag mooy teggin yi ñu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy teggin yi nga xamante ne ab jullit war na koo xam. Nga xam ne kamaala taslimi lahu wal inqiyaada li amrihi wa talaqa xabarihi bil qabuli wa tasdiq, yooyu la ñu boole. Da ngay bàyyee sa bopp, da ngay bàyyee sa bopp yonent yàlla Muhammad bàyyee gu wér, wommatu ci digle yim digle yépp te bàyyi tere ya, waaye lim indi nga jël ko jëlug nangu ko, waaye jël ko jëlug dëggal ko. Waaw, jël ko jëlug nangu ko, waaye jël ko jëlug dëggal ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ koy gëmee. Nga xam ne doo ko jiitu ci dara. Mbir mu ñëw bala nga koo jëfee da ngay laaj lan la ci yonent yàlla Muhammad wax, ñi wax la lam ca wax, wala ñun la nangam la ko doon defee, wala nangam la ko diglee woon, nga jëfe ko noonu. Foofu la teggin yi di tàmbulee. Nga xam ne la ci jiitu mooy an laa yataxaddama bayna yadayhi bi amrin wala nahyin wala idnin wala tasarrufin xatta ya'mura huwa wa yanha wa ya'dhan. Loolu mooy nga am ay teggin ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba doo ko jiitu ci dara, ci menn mbir, moo xam digle la wala tere wala ndigal, moo xam def la wala bàyyi wala lu man di doon, danga koy royee ni ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam doon defee. Loolu mooy teggin yi nga xam ne moom la jullit bi di am ci kanam yonent bi, ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxe: yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, maa ngi leen di digal bu leen jiitu mukk Yàlla akub yonentam. Wa hada baaxin ila yawmi alqiyaama walam yunzaq. Loolu lu fi saxla di fi des ba àdduna di tukki. Kenn du jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fent am mbir mu wuuteeg nam ko jàngale woon. Lu man di doon rek laajal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe woon, nam ko diglee woon, nam ko attee woon, ndax lu diine nangu la wala lu xaraam. Bul ne mukk waaw, c'est-à-dire c'est parce que wala yonent bi nangam. Loolu ab jullit du ko def te doo teg kenn ci kawam. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Sëriñ Tuubaa nee na leer nañ ci képp ko am xel ne sama kilifa mooy yonent yàlla Muhammad. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar. Bu ñu yàlla may ñu dund ba suba, yal nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Daañu wéyal tomb boobu nga xam ne ci lañ nekk te mooy teggiin, agsi ci teggiin yi nga xam ne moom lañu war a am ci kanam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.